Bëggoon moo di ñu bañ a toroxal ndaw si. Looloo taxoon mu proposé kilifaam ne ko dang ma koy may. Def nañu ay weer, mook ndaw si ñooy fanaan, ñooy nekk, wante mu nangu ndaw si di sangam, moom mu di jaamam. Lépp lu di xeetu taraanga jox na ko ndaw si ba mu doy sëkk. Ñu gis ci itam ne moom Rabaax moomu boroom jikko la, ndax diiru li mu nekk kilifaam musu ko war ci kàddu lu dul keroog ba mu nammee toroxal ndaw soosu. Keroog war na ko, ndax daf ko wax ne ko dag ma koy may, su ko defee loolu di toroxte ci moom, ma gën ko mën a toroxal. Ndeke boobu am na leneen lu mu nëbb. Ñu dem ba ci biir, mbëggeel gu xóot, mbëggeel gu sincère mujj na dox ci diggante Rabaax ak soxna su rafet soosu jóge woon Éthiopie di jarbaat ci Abraha. Mu mel ni Olof dana faral di léeb ni góor mën naa rëbb bis bu ne sooy, waaye jigéen su rëbbee ci benn minute sax am. Moo tax ba ndaw sa bëggee, foog naa ne mbir ma yàggul, Rabaax daldi jàng wut si ndaw si. Kon sëy bu tedd am na ci diggante ñaar ñu soppante, mu di Rabaax ak soxna su rafet soosu di Xamaama. Mu mel ni doom ju baax dana faral di jóge ci diggante ñaar ñu bëggante te rafet jikko, ndax ndaw si rafet na jikko, xam na taraanga. Rabaax rafet na jikko te itam xam na taraanga. Yàlla tàbbal na mbëggeel seen diggante, bëggante nanu. Yàlla dogal itam ci biir mbëggeel googu ñu am ca doom ju ñuy wax Bilaal. Bilaal moomu moom Rabaax nëbb na ko sangam bii di Xalaf, ndax dafa foogoon ne gor la, su ko amee waru ko annoncé sangam ne ko am naa doom. Te jaam ak la mu jur yépp sangam moo ko moom. Moo tax ba sang ba ñëwee di waxtaan ak moom, laaj ko ne ko seen sëy yàgg na yéen ñaar te amagu leen takk ndeer, yéen ñaar kan moo ci jaasir? Rabaax dafa mer ne ko luy sa yoon ci sama am doom ak sama ñàkk am doom, ndax man gor la, yaa ma goreel. Mu ne ko soo dee gor itam sa jabar ji jaam la, kon nag seen mbiru doom sama yoon a ngi ci. Seen kàddu mujjoon na tàng ci ni ñu koy weccante, waaye Rabaax mujj na xam ne moo nekkul ci dëgg, Xalaf moo nekk ci dëgg. Moo tax Bilaal nekkoon jaamu Xalaf, ndax ndeyam jaam la, waaye nag cosaanawul nekk jaam, ndax ay baayam ay gor lañu woon yu set wicc di ay buur. Xew-xewu asxaabul fiil mooy sabab ci moom mu tàbbi ci loxo ngir Xusaam, ñu jël ko indi ko ci ngir Quraysh, jox ko famille Jumax bi nga xamante ni ca la Xalaf bokk.
Loolu moo ko yéegal ci njaam. Moo tax aasha Rabaaxu wa Xamaama ma shaa Allah an yaisha, qad radiya min alxayaati bima qasama lahuma. Mu mel ni Rabaax moomu ak soxnaam soosu di Xamaama dund nañ lu leen soob ci dund, te itam nangu nañu dogal bi leen dund bi teg, te moo di ñu dund ci njaam, am doom joo xamante ni itam jaam la. Loolu la Yàlla dogal ci ñoom, ñu nangu ko. Wante wax nañ ne Bilaal mi amoon na rakk, waaye nag rakk jooju histoire fàttaloo nañu turam, ndax kenn xamu ko. Xamoon na ne daal Bilaal am na rakk, waaye turam siiwul ci histoire. Am na itam lu Rabaax waxoon Xalaf, nee na ko guddi gu lëndëm gi ñuy dund, foog naa ni dana wuññeeku ji, amaana duñu ko fekkee, waaye sama doom ji di Bilaal ak sa doom ji di Umayya mën na am ñu fekkee ji ko, te foog naa ne bu boobaa sama doom ji di Bilaal bëccëgam dana leer te yoonam dana yaatu. Mu mel ni kon loolu ilham la bu Yàlla defaloon Xalaf, muy lu mu xam, loo xam ne Yàlla ku ko yekkiwal. Ba mu koy wax, daanaka wax na ko nii rek, ndeke Yàlla dëggal na kàddu ga. Jamono di dox, jamono di dox ba guddi ga wuññeeku, fajar ga daldi xar. Xaruk fajar ga moo di yónni gi ñu yónni Sayyiduna Muhammad, mu di yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko yónni. Mu wax ci Alquran ne Yàlla ma yónni li utammima makaarimal axlaaq, Yàlla moo ma yónni pour ma mottali tedd ngay jikko yi. Mu mel ni yonent boobu lu fi lëndëmoon moo ko leeral. Moon fekkoon nit ñi di dund fi zulmatil jahli wa shirki wal kufri. Dafa fekkoon nit ñi di dund ci lëndëmuk réer ak bokkaale ak kéeféer. Mu génne leen ci zulumaat yooyu, lëndëm lëndëm yooyu, indi leen ci leeruk lislaam. Kon mu mel ni Rabaax la mu waxoon, Yàlla nga koy dëggal. Yonent bi di woote Makka, bokk na ca ñi ko njëkk a gëm soxnaam soosu ñuy wax Xadija. Gannaaw Sayyidatuna Xadija, xale boobu mu yar ci biir këram di Ali ibnu Abi Talib gëm ko. Gannaaw Ali, góor gu baax googu di commerçant nekk ca marché ba, di ko rafet jikko, di Abu Bakrin Siddiq, daal di koy gëm. Te nit ñi ñett lañu: jigéen ñi, ndaw ñi, mag ñi. Jigéen ñi, Xadija moo njëkk a gëm; ndaw ñi, Seydina Ali; mag ñi, Abu Bakrin Siddiq. Moo tax mënoo dugg ci histoire Bilal te doo laal góor gu màgg gii di Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Yonent bi di woote, Abu Bakrin Siddiq moom itam di woote ni yonent bi di woote, parce que l'islam bëggul surga, responsable la bëgg. Soo nekkee jullit, da ngay jàpp ne li war yonent bi ci diine ji moo la war, te moo di jóg yow itam Bay sawaar ci toolu diine, te moo di jub ba pare di juble, mu di addaawa al islaamiya. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni: balligu anni walaw aaya. Yonent bi daan na wax ne xeebu ma sax ku ma jottilil ab aaya. Looloo taxoon Abu Bakrin Siddiq moo bokk na ci ñi njëkk jóg ñoom itam di yaatal woote bi. Seydina Abu Bakr yemul sax di convaincre nit ñi, di leen dugal ci diine, waaye dafa jël alalam di jënd ay jaam, di leen goreel, di leen dugal ci diine. Mu mel ni Xalaf génn na àdduna, fekkeewul fajaruk lislaam. Rabaax génn na àdduna. Kon ñan ñoo fekkee fajaruk lislaam? Seen ñaari doom ya, te moo di Bilaal ak Umayya. Bilaal, Rabaax ko jur, te Rabaax moo doon jaam bi Xalaf goreeloon. Umayya, Xalafa ko jur. Kon léegi Bilaal dafay daal di nekk ndono ci Umayya. Umayya moo ko donnoo ci baayam Xalaf. Moo tax Bilaal nekk jaamu Umayya. Mu nekk kër Umayya, nekk fa jaam. Woote bi di tas, woote bi di tas. Ku ñuy wax Amar, doom la ci Yaasir, bokk ci famille bu ñàkk, doonte duñu ay jaam sax, wante bokkoon na ci ñi gën a ñàkk solo ci Makka. Bi ko lislaam duggee, mu dem waxtaan ak baayam ak ndeyam, ñu gëm. Mu am yéene yi dugg ca pale ba waxtaan ak Umayya ak Abu Jahlin ak Abu Sufyaan ak notable Makka ya. Bi mu ñëwee kër Umayya, fa la fekk Bilaal. Moom Ammar mu commencé di leen wax ci mbiru diine ju bees ji. Foofu nag waxtaan wu am solo dox na fa, ndax doon neen ko posé ay question, muy tontu. Bi ñu koy laaj ci mbiru diine jooju, ci la bëtam tege moom Ammar ci jaam yi wër ñoom Umayya di leen liggéeyal, mu di ay jaam yu ñuul kukk, nga xam ne nit ku ñuul yàgg naa sonn, waaye nag loolu la Yàlla dogal ci moom. Amar daa di wax ni diine jii di diine lislaam dafa yemale ñépp, ndax suñu yonent bi nga xam ne moom la ñu yebal, Yàlla yebal ko muy tas diine ji, wax na ne annaasu sawasiyatun ka asnaanil musht, la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li aswada ala wala li abyada ala aswadin illa bittaqwa. Mu ne yonent bi nee na nit ñëpp a yem, nit ñëpp a yem comme ni bañi peñe yeme. Peñe bi ngay brosser sa bopp, ni tubaab bi yemalee bëñ yi ba benn sutu sa morom, nee na noonu la nit ñëpp yeme. Mu ne kon arab bi gënul ki dul arab, ku weex ki itam gënul ku ñuul ki. Wax boobu mooy leer gi njëkk a dugg ci dënnu Bilaal. Rongañam daldi tuuru dal ci dënnam moom Bilaal. Bu may yësi gi xool ko, Bilaal jooy. Mu ne seen diine ju bon ji Moo tas ci suñu réew mi ba sax suñu jaam yi léegi di ci dugg. Daal di jël yar jox Bilaal, ne ko duma ko. Bilaal ñëw ba tiim ko, yëkkatiwul loxoom. Ñoom ñëpp ñu ne ko dóoral. Mu daldi yëkkati yar bi ba ca kaw, sànni ko fële. Ñoom ñëpp ñu buur wutsi ko, ne ko: "Bilaal, waxi caaxaan yi danga ko gëm bay weddi suñu kàddu." Foofu la mbugalam commencé, moom Sayyiduna Bilaal. Moom Bilaal, xam ngeen ne ndaw su tedd soosu moo ko jur, ndax buñ la waxee kan mooy yaayam, danga naan Xamaama. Waaw, buñ la waxee kan mooy yaayu Bilaal, danga naan moo di Xamaama. Buñ ne la kan moo di baayam, danga naan Rabaax. Bilaal moomu ku dëggu woon la ci ngëmam, lislaam bu set la yoroon, ku laaboon xol la, ndax ku amoon yërmande la. Umayya ibnu Xalaf ibnu Wahb ibnu Xudaafatu ibnu Jumax moo doon sangam. Ba mu gëmee la commencé teg ko mbugal mu tar, génne ko ci diggu njolloor, jant bi tàng jër, mu takk ko ay buum bam ne ngodd, summi ko ba mu set, woo ay xale ak jaam yu ñàkk fayda, ñu koy diri ci naaj gu tàng wi ci péncu Màkka yi, tombeek jigéen ña di dem marché, xale ya di foy, mag ñi ca grand place ya, ñépp a ngi seetaan Bilaal, ñu ngi koy toroxal ci diggu njolloor. Dóor nañu ko dóor yu metti, dóor yoo xam ne su lislaamam dëggul woon dana génn ca la mu nekk, delluwaat ci kéeféer. Umayya dem ba xeeb dóor ya, mu jël xeer wu rëy teg ko ci dënn ba, ne ko: "Laa wallahi laa tazaalu hakada xatta tamut." Ne ko: "Giñ naa ci Yàlla ne doo dañ xeer wi di nekk ci sa dënn ba ba ngay faatu. Aw takfura bi Muhammadin, wala nga weddi Muhammad mile, wa taabuda Laata wal Uzza, wala nga dellu rekk nangoo gëm Laata ak Uzza, suñu xërëm yooyu, nga di leen jaamu comme ni ñu leen di jaamoo." Fa yaqul wa huwa fi dalika albalaa: "Ahadun ahad." Wante Bilaal musul dañ ak li muy nekk ci mettit boobu yépp ak fitna yooyu, ndax al fitnatu ashaddu min al qatl. Nee neen fitna moo gën a metti rey, ndax buñ la reyee nga noppalu. Waaye fitna boobu ñu ko teg ak li muy metti metti yépp, la dóor ya di metti, la xeet wa di diis yépp, Bilaal weesuwul kàddu gële, te moo di ahadun ahad, kenn ki daal kenn la, du nekk ñaar ba mukk, te moo di Yàlla. Ibnu Isxaqa, historien bu rëy la, bu mag, nee na ku ñuy wax Hisham ibnu Urwa nettali nañu jële ci baayam, mu ne amoon na ku ñuy wax Waraqatu ibnu Nawfal, te moo di bàyyi taxu Xadija, nga xam ne bi yonent bi jógee xaaru Xira te melokaanu Jibril ak diisaayu Alquran defoon ci moom ak jaaxle ba mu mel ni kuy xëm, te Xadija ànd ak moom ci bàyyi taxam boobu nga xam ne jàngoon na mbiru ahlul kitaab ba xam ci diine nasaraan ak yahud lu bari. Moom Waraqatu bnu Nawfal, moom Waraqa moomu daan na wax ne Ak a neexoon ma fekkee jamono bi ñuy génnee yonent bi, fekkee woon na nag njëlbeenu lislaam. Moom Waraqa romb woon na Bilaal ba ñu koy mbugal mbugal mu metti moomu. Nee na fekk Bilaal mu nga naan ahadun ahad, kenn ki daal kenn la. Nee na bi Bilaal waxee wax boobu, moom Waraqatu bnu Nawfal xolam dafa jooy. Moom itam mu daal di wax ne ahadun ahad, wallahi ya Bilaal, giñ naa ne kenn ki moo di kenn, giñ naa ko ci Yàlla, yow Bilaal, li nga waxay dëgg, li nga waxay dëgg. Booba mag na ba ñor xomm, moom Waraqa màggat na ba ñor xomm, waaye nag lépp lu di lu ab nasaraan war a xam ci diine xam na ko, lépp lu ab yahud war a xam ci diine xam na ko. Xam na xam bu wér ne yonent bi moo nekk ci dëgg, ñi ko gëm a nekk ci dëgg. Mu daal di dëtmal moom Waraqa Umayyatu bnu Xalaf mi nga xam ne moo ko boole xale yeeg jaam yu ñàkk solo yi ñu koy dóor. Waraqa ñëw ba ci kanamu Umayya, mu ne ko: yow Umayya, lu tax sa jaam bi nga koy mbugal mbugal mu metti mi, lum la def? Mu ne ko dafa weddi sama diine baay. Mu ne ko sa baay amul diine, ndax ceddo la, xërëm baaxul, te yonent bi moo di yonent mu jóg jamono, ñun jàng nañ ko ci Tawreet, jàng ko ci Injil, ndax man mii di wax ak yow ci ahlul kitaab laa bokk. Mu dal di giñ ne wallahi la in qataltumuhu ala hada la attaxidannahu xanaana. Mu ne giñ naa ci Yàlla ne yow Umayya, kii su bakkanam desee ci lii ngeen dóor ko ba mu faatu, ndax ne rek gëm na Yàlla, giñ naa ne danaa tabax bàmmeelam, maa koy suulal sama bopp, tabax bàmmeel ba ba mu jekk, ma woo nit ñi ñu koy ziyaara, ma ne leen nit ku baax ngeen di tëdd. Loolu Waraqatu bnu Nawfal di kilifa gu mag ci diine nasaraan ak yahud moo ko wax. Ci jamono boobu la Abu Bakrin Siddiq romb. Bi mu rombee moom Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, gis ñuy duma Bilaal duma yu metti yooyu, ndax Abu Bakrin mu nga dëkkoon ci famille Jumax, seeni kër yi ñoo seen kër yee dendoon. Mu daal di wax Umayya ne ko: ala tattaqi llaha fi hada al miskin yaa Umayya? Mu ne ko xanaa doo ragal Yàlla ci néew ji doole ji, yow Umayya, ki nga xam ne amu fi nijaay, amu fi maam, amu fi kenn, yéen rek la fi am. Yéen a nekkoon ak baayam, baayam doon liggéeyal sa baay, ndax Abu Bakrin ku xamoon histoire la, ku xamoon askan yi la, ku xamoon li xew Makka. Mu ne ko Rabaax liggéeyal na sa baay ba sa baay kontaan goreel ko. Xam nga kii lu ko dugal ci jaam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndaw suuf suñu jàppoon mu jóge Éthiopie, Umayya sa baay moom moo ko mayoon xalaf, moo ko mayoon Rabaax. La doon gor, la doon ngor ci moom moo doon mu goreel ndaw sa, ndax Rabaax defaloon na ko lu tax mu war koo may gor ba lum ci am di gor. Kon nag soo doon nee Bilaal ci moom war nga rafetal. Mu ne ko nit ku bon kii nga xamante ni soxlawuma ci moom dara, naka laa mën a rafetalee jëm ci moom? Gone gu ñuul gii, gu dëgër bopp gii, lu may soxla ci moom? Gone gi nga xam ne weddina sama diine baay, lu may soxla ci moom? Xanaa yow amuloo soxla ci moom ma jaay la ko? Abu Bakri ni Siddiq ne ko aha kay, am naa soxla ci moom.
Ne ko: "Ñaata nga ma koy jaaye?" Mu ne ko: "Nangam." Mu yëkkati loola jox ko. Moom Seydina Abu Bakar, keroog ba mu jëndee Bilaal, daf ko daldi goreel. Wax nanu ne moom ak Bilaal ñoo daan bokk di toog ci ëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di waxtaan ak ñoom, ñuy saafonte, tabaarakallahu, waaye musu koo xoole bëtu ab jaam nga woon, man Abu Bakrin maa la jënd, goreel la. Mu mel nii Seydina Abu Bakrin radiallahu anhu, loolu bokkoon na ci ni mu doon liggéeye ci diine, moo di ne bi Yàlla ne jihaat leen ci diine su ngeen ko mënee ci seen jot, nga fexe ba sa waxtu nga jox ko diine. Am na ñoo xam ne seen waxtu yépp dërëm bi leen ko jox, wut alal rek, waaye diine joxuñu ko dara. Seeni waxtu daal politique ba leen ko jox wala bureau ba, tabarkàlla, waaye diine ñoom joxuñu ko dara ci waxtu. Am na ci ñoo xam ne sax jàkka ja duñ fa jaar, seen julli taf-taf lay nekk. Mu mel nii Seydina Abu Bakrin jëloon na waxtoom, Seydina Abu Bakrin jëloon na waxtoom jox ko diine, jëloon na deretam itam jox ko diine, niki noonu itam jëloon na alalam jox ko diine. Moo tax mu doon def ñetti sacrifice yooyu. Mu mel ni jënd na moom Seydina Abu Bakrin Bilal moom, wante neneen Bilal moo di juróom ñaareelu jaam bi mu jënd goreel ko lu jiitu gàddaay ga. Goreeloon na juróom benn jaam yoo xam ne bu ci ne daf ko jënd. Bilal moo leen juróom ñaareel. Jëndoon na jaam bu ñuy wax Amir ibnu Fuhayra. Moom Amir ibnu Fuhayra moomu fekke woon na Badar, fekke woon na Uhud, ñu ngi ko rey ci yawma Bi'ri Mauna, ci leen ko rey. Waaw, xew-xew boobu ci Bi'ru Mauna ci leen ko reyee, mu nekk martyr, nekk shahid. Mu dellu jënd jaam bu ñuy wax Ummu Ubays. Moom Seydina Abu Bakr, kooku jigéen la joo xam ne daf ko jënd moom itam goreel ko. Mu dellu jënd benn jigéen ju ñuy wax itam Zinniira. Zinniira mi wax neen ni dafa silmaxa woon. Bi ko Seydina Abu Bakrin jëndee ba goreel ko, dafa silmaxa. Quraysh commencé nag